Tey nag dañuy ñëw ci blessure Sadio Mané bi nga xam ne blessé na ko tey. Mu nekk blessure boo xam ne gars yi dañuy dute instant bi nii, dañuy xel ñaar. Waaw, supporters yi sonn nañ instant bi, xam ñu blessé bi ndax dafa grave wala grave. Ñoo ngi leen di déglu daal, ñoo ngi leen di déglu, ndax Sadio Mané dafa nekk benn élément boo xam ne fu mu manqué rek foofu day feeñ. Gis nañ Liverpool bi fa Sadio Mané jógee nu mujjee. Waaw, bu dóoree tey suba ñu dóor ko, affaire yooyu noonu. Gis nga Bayern na, Sadio Mané bu jéewu rek mooy loolu, day feeñ ci équipe bi daanaka. Même bu feeñul ci jeu bi sax, day feeñ ci supporters yi quoi. Mooy moo leen di won ne Sadio Mané ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a koy supporter. Waaw, tey moom Sadio Mané blessé na. Waaw, ñoo ngi xalaat nag ñun ndax Sadio Mané ak Coupe du monde nu muy demee. Sadio Mané sa Coupe du monde moom mooy loolu. Coupe du monde bi mooy loolu, du am xorom quoi, du am sens, surtout équipe nationale bi nga xam ne Sadio Mané moo ngi fi. Waaw,